Ne li nga indi ci waxtaan tey moom lu ama am solo la, donte déggoo bi ñàkk na see am. Loolu nag ak waxtaan ñu ànd, waaye li ma ëppal solo te ëppal ma solo mooy live bi. Fexe nga ba taal ko, fexe si teg si poussière question yoo xam ne que wax dëgg Yàlla nit mën na see jàngee. Loolu dafa am solo. Dama amoon sama benn xarit bi ma doon seeti tey, mais dama dagg sax seet bi si yoon laa nekk nii, ma dagg lépp taxaw si yoon wi nii ngir bëgg a, parce que yu bëree bëri daf fi jàll yoo xam ne mënuñ ko ñàkk tontu. Yi ma ci mën a tontu si yu fes te gaaw, xam naa dafay ñëw léegi sama xel ndax awma li ma capture te bind. Fi may tàmbalee mooy Elax, mooy yow sa gis-gis bii nga am mu nekk, du ma ko tuddee gis-gis bu bees ndax xaw ma ko, wala mun naa ko tuddee gis-gis bu bees.
Bu bees
Ñaareel ba, loolu am nga ci droit.
Bu bees tàq la.
Ñaareel bi Waaw, maanaam gis-gis bu bees la.
Démb ci guddi la.
Ñaareel bi, am nga ci droit, parce que démb dégg naa ñu ngi wax yenn wax, mais am nga ci droit. Gis nga diinaay Borom bi subhaanahu wa taala, fasalu ahla dikr. Te li nga indi yow mooy da nga laajte, ñëwoo taxaw position bu leer nañ ni lii mooy sama position am ŋàññi. Da nga samp sa question, ku ci mën a tontu na tontu, ku ci mënta tontu it, wax dëgg Yàlla mu seet nu mu def. Ñaareel ba mooy fi may xaw a uuteeg yow tuuti rek mooy dafa am li nga wax, defe naa loolu nga waroon a njëkkee, mooy jàpp gi nga jàpp ne liñ la wax si diw wala ñi fi leeral si mbiram tey wax si wax yoo xam ne yu doy waar la, nga xam ne dara du ci dëgg te danañ indi lu koy leeral. Mooy fi nga mujjoon wax foofu laay wax, mooy su fekkee nangu maa wax si loolu, dinaa sol samay dàll uuti ay téeréem jàng ko. C'est lu ama am solo la mooy wax jooju. Donc soo mënee ut téeréem nga jàng ko, di nga ko xam. Léegi li ma lay tontu si foofu mooy jàpp naa li may wax ni yow di nga ko mën a comprendre, ndax mas nañu am tuuti werante ci benn mbindam Sëñ Tuubaa mi nga xam ne indi woon nañ ko si penc mi, mooy diggante moom tubaab yi. Ma xamal ne leen man de lu tubaab yi wax si moom gëwuma ko. Lu tax? Sama dalil mooy walan tarda anka al yahuda wala nasara, du ma jël seen wax. Loolu amoon nañ ci débat tuuti, mais jàpp naa ne kon li ma lay wax nii da nga jàpp ne du ma ko teg ci parparloo, dama koy teg ci li Yàlla tax. Kon nag di nga ko gëmam doo ko gëm, waaye li ma ci ittee rek mooy da nga xam ne li may wax ni dama koy teg ci xam-xam. Léegi gis nga Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi ñu la bëgg a, Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi ñu la bëgg a gëmloo ak ñoom ñi.
Balaa ngay sori foofu, yow yaa ngi fan? Yaa ngi Sénégal?
Non, nekkuma Sénégal tay nag. Xaw naa fa Maa ngi Europe nii.
Foo nekk? Fan, France?
Non.
Mun nga ma du bëgguma xam du dëkk, ville bi nga nekk de, dëkk bi rek laa soxla, dëkk bi.
Jamono ji maa ngi fii, nu mu tuddati sax, Allemand.
Ok, gëm nga ni Seconde Guerre mondiale, allemand yi dañ def li ñuy wax l'Holocauste, ñu def li ñuy wax la Shoah, maanaam ñu ciblé benn xeet, exterminer leen parce que xeet boobu dañu nekk xeet boobu. Gëm nga lool?
Waa, loolu pour ma tontu si direct dafa am yum laaj hélas, moo tax dama bëggoon nga may ma sama temps rek ma ñëw.
Non, dinaa la bàyyi nga wax fii lu la neex, wallahi. Moo tax ma yóbbu la écran bu mag bi parce que yàgg nga fi en plus. Mais dama bëgg rek ñu statuer li ñuy wax ni est-ce que gëm nga ni Seconde Guerre mondiale dafa am benn xeet boo xam ne dañ leen a viser spécialement parce que xeet boobu ñooy xeet boobu, ñu ne dañ leen di yóbbu si ay chambre à gaz, jëlee leen France, jëlee leen Pologne?
El Hadj, fais attention aux mots que tu prononces.
Non, j'ai pas dit
Pour le live.
Peut-être, hein, peut-être, hein.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, xam naa li may waxee, déglu leen.
Hélas, peut-être, hein.
Non, du peut-être. Est-ce que gëm nga loolu, waaw wala déet? Du peut-être.
Mais peut-être rek pour nga ñëw, hélas, mu gaaw, après yaa ma gën xam.
Non, peut-être lan? Ndax loolu dafa nekk wala nekkul? Loolu mooy
Waaw, peut-être mun na nekk, ah, peut-être loolu mun na nekk dëgg.
Ah, nangu woo ko, peut-être ngay wax.
Mais li nga gëm lay laaj, li nga gëm. Gëm-gëm bi nga ci am, loolu lay laaj.
Léegi gis nga fi nga taxaw, maanaam léegi da ngay mettre en doute sax loo xam ne ba mu amee yàggul. Su xam nga fu baax fu ma jëm, moo tax nga ne ma peut-être, parce que bu fekkee ni da nga assimiler loolu, da nga nangu ni maanaam Seconde Guerre mondiale am na benn xeet bu, parce que tur boobu TikTok da koy bañ, moo tax ma naan la xeet J yi bokk ñi woowee J yi, dañ leen jàpp di leen rey parce que ñoom ay J lañu. Waaw, léegi ñooñu loolu dafa nekk histoire, dafa bokk ci histoire. Loolu la ñuy wax la Shoah. Léegi histoire boobu noonu du ay jullit ñoo la ko nettali de, ay yéeféer ñoo ko bind, ay J ñoo ko bind, ak ay nit yoo xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent ñoo ko bind. Te loolu boo demee ba yow boo nekkee Europe, sa doom yi boo leen di yóbbu école, dañ leen koy jàngal, dañ leen di tegal film Nuit et Brouillard, Nuit et Brouillard. Dañ leen di tegal lettre Anne Frank bu Seconde Guerre mondiale. Dañ leen di jàngal lépp lu nekk ci dessous de la Shoah.
Léegi yow, lan moo tax yow, si ban standard ngay taxaw pour wax ni parce que tubaab bi dafa bind, yow doo ko jël? Encore une fois, dama bëgg ñu remettre contexte bi. Tubaab bii bind ci Serigne Touba moom bokkul woon dara ak tubaab bi nga xam ne da ko doon.
Alex, El Hadj, comme li may bañ mooy nga xaw a changé débat. Xam naa li ngay wax sax.
Changé wu ma débat bi de, changé wu ma débat bi. Dama bëgg rek ñu xool bu baax li ñuy wax.
Xam nga loolu dama la ko dugaloon
Déglu, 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 dama lay bàyyi ngay wax, dama la bàyyi nga wax. En fait, li nga def nii, loolu laay bañ. Maanaam nga ñëw taxaw nga ne ma man ba ma ñëwee am divergence ak yow, c'est-à-dire que parce que ay tubaab ñoo bind ci Serigne Touba. Sa waay, suñu histoire u dëkk amul keneen ku ko bind lu dul ay tubaab. Ñun suñuy borom xam-xam, histoire yu ñuy bind sax ci bindu tubaab yi la ñu basé wu pour bind ko.
Xam nga li ma jubloo wax foofu.
Non, non, grand, xaaral, xaaral ma leeral fii nii, parce que non, li ngay def nii man j'aime pas. Non, nañ ko leeral, nañ ko leeral. Après dama lay bàyyi nga dem. Léegi sànq ba live bi tàkkee, ba ma taalee live bi, loolu laa doon leeral. Ma ne leen dafa mel ni tey dama poser question, ñëpp a tëb, ku nekk di ma wax yow kémit nga, et cetera. Lu tax? Parce que dama poser question. Est-ce que ba ma nekkee woon ci daawa bi di lire ay archive yoo xam ne ay tubaab ñoo ko bind, ñun ñëpp dañoo ci àndoon, ñun ñëpp.
Maanaam da ngaa génn ci daawa bi ni, El Hadj, maanaam wala?
Xaaral, xaaral, grand, xaaral rek, s'il te plaît, di nga ma comprendre. Instant bu may nekk ci daaw bi di lire ay archive yooyu, jusqu'à preuve du contraire, du bambara moo ko bind, du saraxule, du soninke, du kii, du pël, déedéet, ay tubaab, Vincent Montel, Paul Marty. Man li ma gis ci archive yooyu noonu, am na yoo xam ne d'accord naa si, am na yoo xam ne d'accord ma si, mais maanaam institut historique, ñoom dañoo d'accord ci lu bëri lu Paul Marty bind, dañoo d'accord ci lu bëri lu Vincent Montel bind. Yaa ngi dégg, am na ay parties yoo xam ne musuma ko bëgg lire ci live parce que musuma ci d'accord. Yaa ngi dégg, loolu benn la. Ñaareel bi mooy bu ñu jël dëgg ne duñ ko jël parce que kii wax dëgg bi tubaab la, wala kii wax dëgg bi naar la, wala kii wax dëgg bi nit ku ñuul la. Man du ma doxee noonu. Bu boobaa kémite yi ñooy am dëgg, parce que kémite yi ñoom xam na lañ taxawee. Lépp lu nit ku ñuul wax dëgg la, nit ku ñuul lépp lu mu def dëgg la, parce que nit ku ñuul la. Mais li nit ku weex ak arabe, lépp lu ñu def lu dëgg. Donc boo ñëwee taxaw postulat bi daf may jaaxal, te yow nee nga jullit nga. Donc ressaisis-toi. Man doo ñëw sama live ne ma li may lire du dëgg, déedéet. Histoire dafa am consensus. Ñii nga xam ne dañoo nekkoon Sénégal jamonoy 1700, 1600, 1800, ñooñu doon bind, dañ leen mandaté woon pour wax leen ni fii di Soudan, fii di Côte d'Ivoire, fii di Cameroun, fii di Mali, fii di Sénégal, fii di Guinée. Dama lay citer dëkk yëpp de, ndax Paul Marty bindul rek ci Sénégal. Da nga leen a yónni pour ngeen wax ñu luy xew foofu. Ñoom ñuy bind ay rapport. Nga defee ne rapport boobu ñooñu am nañu fitu fens. Ay rapport yu officiel la, dañ koy bind pour seen hiérarchie. Rapport yooyu la ñu jël constitué ko mu nekk ay archive. Tey dafa mel ni tey yow, tey bu amoon benn affaire bu grave ci monde bi, yow ngay bind sa soxna wala sa papa wala sa yaay. Loolu noonu buñ ko demee dans 100 ans gisaat lettre boobu noonu, lettre boobu day nekk archive, parce que day nekk témoin direct, témoin oculaire si di doon xew si sa jamono. Lii mooy archive. Donc balaa ngeen di critiquer, xam leen bu baax. Moo tax ma ne leen méthodologie dafa am, foog ñu xam fan la ñuy taxaw pour mën a wax lii dëgg la, lii du dëgg. Voilà, maanaam maintenant tu peux continuer.
Waaw, non, hélas, comme li ma doon wax rek, comme li ma doon bañ mooy ñu dugg ci waxtaan wa, su boobaa dañuy sopp lu bëri. Mais jóbbu ma woon foofu sax, parce que loolu waxoon nañ si ba mu jeex. Mais li ma bëggoon a utiliser wax ba pour leeral, dama lay wan ne li ma bëgg a wax nii, aman na mën nga si d'accord, aman na mën nga si ñàkk d'accord, mais di nga jàpp ne man li ma lay wax si nii, wax dëgg Yàlla, dama koo teg ci lu jaadu te lu nekk dëgg. Amaa d'accord gi nag yow la. Ma jox la misaal ne la amoon nañ werante man ak yow, nga am position, ma am position. Position bi mooy li tubaab bi bindoon wax ko si sëñ bi, man d'accord ma ci. Dalil bi ma la indiloon mooy walan tarda anka al yahudu wala nasara, indi ci ay borom xam-xam taxawaay bi ñu am su leetar jógee si koo xam ne di jullit. Donc man foofu laa doon waxee. Kon loolu waxoon nañ si ba mu jeex. Après kon ñëw ma pour critiquer wala ngir wax la leen, mais li ma bëgg a wax rek mooy message bi ma
bëgg a wax. Ousmane Fall ñëw na, Ousmane Fall ñëw na, jël ko.
Ok, léegi benn bi, ok, léegi foofu loolu la woon. Donc maa ngi jéggalu su fekkee dafa am beneen gis-gis boo si gis. Léegi li ma bëgg a leeral foofu mooy, gis nga jëmmi Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala rahmatan wasiatan, jëmm joo xam ne la ku ragal borom bi subhanahu wa taala la ci anam yu nekk. Gis nga hélas, liñ la bëgg a gomloo si Muhammad ibn Abdul Wahhab, jàpp naa ne yow ku jàng nga, ku yeew nga te ku xareñ nga. Donc fi ma lay delloo mooy na nga fexee jàng téereem soo ko mënee jàng, ndax am na téere yi bind yoo xam ne mën na ko jàng. Ñaareel ba, gis nga Muhammad ibnu Abdul Wahhab ak Ibnu Taymiya dañ nekk ñaari doomu aadama yoo xam ne seen dund yëpp dañ ko oote ci tawxiid. Kon donc lu ne mën nañ ko xaar. Benn ñaareel bi mooy ñett, ñaareel bi mooy képp koo xam ne yaa ngi oote si tawxiid, di oote ci yoonu borom bi subhanahu wa taala, doo bokk ak ki nga xam ne dafay bind ci yeneen di wax nanga, parce que aqida jamono jooju dafa nekk.
Allahu akbar. Sëriñ bi, maa ngi jégalu.
Soxna, s'il te plaît, xanaa doo fay sa lii bi, s'il te plaît. Ñaar ñooy kuy woote ci tawxid wala di woote si diinay l'islam, lii nanga ko ci xaar. Ñetteel bi mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, dafa am ñu baree baree bari ñu bind si moom téere, am ñu baree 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 bari ñu bind si téere Ibnu Taymiya, nga xam ne dañoo bind si ñoom ay wax yoo xam ne dafa doy waar. Ñooy ñaari borom xam-xam yoo xam ne saa soo
Maa ngi jégalu de. Kii nee na
saa soo demee si ñaari téere yi, may ma Xaadim, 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 may ma.
Waaw, maa ngi
Non, ba ngay wax dama noppi, may ma rek.
Waaw, ma ne daa May wax.
Waaw, may ma rek, Xaadim.
Non, yow, gars yi ñëw nañu pour di tagg ay borom xam-xam quoi.
Xaadim, Xaadim, may ma. Xaadim.
Taggaate yi jaru ko.
Xaadim, may ma. Ba ngeen di wax dama
Dara, ay taggaate rek nga fi def.
Xaadim, dama amoon patience.
Kebe.
Gars yi, nañu am patience déglu ko, s'il vous plaît.
Donte damay wax
D'accord. Non, damay wàcc, damay wàcc, loolu laay wax nii, maa ngi jégalu, dama bëgg a wàcc
Vu que moom boobu ba léegi
Donte damay wax waxi caaxaan sax, da ngeen war a déglu parce que sama temps la te dama leen
Waaw, ma ne dama ne damaa bëgg a wàcc mu jël Ubaydu Rabbihi Njaay, wala déggoo ma? Man maa bëgg a wàcc mu jël Ubaydu Rabbihi Njaay.
Waaw, yow da nga bëgg Non, lu tax nga bëgg a wàcc? Xaaral ma wàcce keneen à ta place. Xaaral, xaaral, bàyyi, toogal ma wàcce.
Non, bàyyi ma wàcc, bàyyi ma wàcc. El Hadj, bàyyi, jëlal borom xam-xam yi, bàyyi man ma wàcc.
Léegi da ngay gis ne ñoom ñaari doomu
Non, sëñ bi, bul wàcc, xaar leen, xaar leen. Kii bul wàcc, ki wala wàcc na. Man kii sëñ kii bi rek laa bëggoon a ñaan, sëñ Alaaji mi dama ko bëggoon a ñaan ne ko tey dafa am benn xeetu panel buñ manqué te ma xaw koo gis ci sa panel tey, mooy rek ngir Yàlla dimbali ñu ba ay sofiyankeeg ay wahabis ak, mais fexeel ba nii nga def de mën a poser question yoo xam ne ku ci nekk war naa mën a ñëw mu amee. Loolu rek laa doon ñaan si.
Waaw, man xoola, man
Mais yéen tam
man dama doon yéeg rek.
Taxawal ci position boo xam ne non, damaa bëgg a wàcc, Kebe.
Mais ah
Kebe, Kebe, damay wàcc, Kebe, damay wàcc, Kebe, damay wàcc, dama Kebe, damaa bëgg a wàcc pour ki ñu doon bëggoon a may rek moo tax ma bëggoon a kii loolu. Damaa bëggoon a ñaan loolu Alaaji, lu mën a xew ak pas-pas bu mu mën di doon, lii nga fexe ba am ko tey, dimbali ñu di ñu ko may de temps en temps, mooy esprit boo xam ne da nga mën a poser question yoo xam ne nii ci digg bi ngay taxaw ñëpp kii ji bu mu doon affaire fii ak affaire cas bu kenn jéem a ñoddi kenn wala convaincre kenn ci kii, mais da nga dimbali ñu baree bari ñu ci suuf ñoo xam ne nii question yi ngay indi moo leen dimbali, parce que bu ko sufiyanke yi laajee ñu ne ay sufiyanke lañ, bu ko wahabis yi laajee ñu ne liñ nekk wahabis moo tax. Donc xëy na yow mën nga amee comme ni nga ko defee nii, par exemple ñu ne yow mi bokk nga ci waa ahlu sunna yi, taw teewul posé nga question yi rek ngir Yàlla lu mel nii nañu fexe ba muy yaatu ci TikTok bi. Maa ngi wàcc.
Waaw, macha Allah, jërëjëf El Hadj. Nu mu téye live bi nii baax na. Su ngeen ko bëggee conseil mu gën koo téye nii, loolu lu baax la, mais ni mu ko téye nii jaadu na te jaar na yoon. Donc loolu moom wax ko ko dolli ko rek la. Fi may tàmbalee te ngeen dog ma mooy gis nga jëmm ju ngeen wax si Muhammad ibn Abdul Wahab, lépp lu ngeen wax rek am nañ lu ko mën a firnde. Benn lu si njëkk mooy Muhammad ibn Abdul Wahab ak Ibnu Taymiya, doomu aadama yoo xam ne leen ñooy doomu aadama yoo xam ne foo dem, boo demee ci borom xam-xam yi, côté boo demee ci bindikat si ñoom, da nga fa fekk positif loo bëgg, mais da nga fa fekk négatif loo bëgg. Parce que lu tax dañ nekkoon ñaari doomu aadama yoo xam ne dañ jël seen dund def ko ci ooteeg njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Muhammad ibn Abdul Wahab, am na ñoo xam ne dañoo bind téere nga xam ne moom la ñu koy noonoo fa leen di sukkandikoo di ko saaga saaga yi day waar. Am na ñoo xam ne sax dañoo bokk si wala di mbuboo turu ahlu sunna wal jamaa. Donc benn bu si njëkk mooy ni ñaan wahaabi, loolu amul, kenn du ko indi dale. Ñaareel ba mooy soo bëggee xam kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, da ngay jàng taarixu Najda, dana la wax kan mooy jëmmu joojee. Olof Njaay dafay wax ne loo gën a xam Sàmba, Sàmba gën laa xam boppam. Kon doomu aadama yi, borom xam-xam yi, bokk na si mandu sax ngay gestu nit, da ngay dem gestu ko si manhaj bi mu nekk ak lan lan doon dundee ci ay téeréewam. Soo ko buggee xam na nga ko def. Amma ixtilaaf yi nga xam ne moom la am ak ay borom xam-xam ci dundam, kooka moom ku ne xam na ne mënta ñàkk si borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi dañ daan am ixtilaaf bu baree bari seen biir wax. Kon naam, ray gu ñuy ma ñëw si nag ñaari mbir. Dafa am Ubaydu Rabbi Njaay wax jim fi wax suma gannaaw ba ma fekk jamono jooju wàcc naa, moom a Xalilur Rahman. Ñoom dañuy am ñaari baat yu ñuy utiliser di ko. Ubaydu Rabbi mun naa ko wax li ma ko bëgg a wax parce que sama doomu bàjjen laa ko jàppee si live bi. Dégg naa ne taay mu ngi ci utam xeelis mu métti, na nga wàññi utam xeelis mi nga nekkee. Ñoom ay leen tatkat leen si ñaari mbir. Dafa am soo demee ci balaaxi yu na yi, dafa am li ñuy wax jinaas. Jinaas suñ ko waxee mooy tashabaha lafdayni aw akthar fi nutqi wa ixtilaafu fi lmaani aw bil maani. Maanaam jinaas suñ ko waxee mooy da ngay jël ñaari wax yoo xam ne dañoo nduroo lool, benn kàddu gi lay nekk, mais ndeke bele mu ngi firi Sàmba, bele nga firi Demba. Ñoom dañuy utiliser lool seeni langage. Dañuy jëlee dalil sa àll ba wala jël benn borom xam-xam bi wax ko, jël wax ju nuroog ñooña, dembale ko, tàppalante ko ba mu tàppatoo, fekk lele mu ngay prix lele, ñoom ñu indee ko prix lu leen neex. Loolu seen wax la. Kooku nag ñoom la engagé te borom bi subhaanahu wa taala da lañ ko laaj suba.
Donc Muhammad Ibn Abdul Wahab, pour nga xam ko, hélas, di ko conseil ñëpp, da ngay jàng téere bi ñuy wax Taarixu Najda. Am na yeneen téere yu bind si moom nag yu baax. Ñaareel bi mooy ju jiñ giñ ko jiñ ne rey na ay doomu aadama. Dëgg la, ku nekk ci xare di nga rey nit, waaye lan moo doon xeexam? Dafa am xaadimu cheytaan mi wax, xam naa mun naa koo xaadimu cheytaan parce que dégg naa mu ne xabiba cheytaan, jàpp naa ne du waaye moo tax mu ko wax, kon dinaa utiliser baat boo wax ko ko. Xaadimu cheytaan, wax dëgg Yàlla, dafa wax ñetti masail wala ñetti masala yoo xam ne da koo teg ci penc mi, nee na Muhammad Ibn Abdul Wahab moo ko fatawaaye ba pare jàpp ne Muhammad Ibn Abdul Wahab dafay takfir. Man dama koy wax ne ko su fekkoon ne dégg na wax ji wala mu jàng gestu tuuti rek, wax dëgg Yàlla, wax ji du ko wax. Bal wax ji sax dafa gën a leeral position ahlu sunna wal jamaa ak mbokk mi ñuy jiiñ wax ju ñaaw ji jëmale ko si jëmmam ji. Bi mu si njëkk mooy nee na képp koo xam ne soo demee si Kashfu Shubuhat, dama nekk ci yoon mais yor naa ay téere yi ko doon ma ñëw liir ko comme ni mu ko liiree, mais mu nee na soo demee ci Kashfu Shubuhat da ngay fekk Muhammad Ibn Abdul Wahab mu ngi wax ne képp koo xam ne nii da ngaa def ab njumte ci lafz bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, kooku dañ koy takfir, dañ ko war a rey. Ak yeneen capitaine benn defe naa noonu la ko wax. Ñaareel bi mooy mu dellu waxaat ne képp koo xam ne gëm nga borom bi subhaanahu wa taala, gëm tawxiid, waaye nga koy booleeg ay xarfa xuufa, nee na Muhammad Ibn Abdul Wahab nee na dañ laa war a takfir. Mu ne jëmm jooju mooy wan jëmm. Mu tegaat ci yeneen laaj yoo xam ne xaw naa ko fàtte, mais moom dama koy fàttali Alquran. Demal nga jàng asxaabu sabt, asxaabu sabt bu nekk suratul Araf, lan la borom bi subhaanahu wa taala nettali si ñoom. Kon waxi borom xam-xami bu si njëkk da ngay dem déglu seeni wax, xam lan la ñuy wax. Du dem da ngay liir dégg ko nu la waxe, waaye wax ju nekk dafa am maana, te seen maana bi dafay nekk seen biir wax ji. Benn nga weddi leen ñàkk koo xam, wala nga gàtt xel ni man ñàkk koo ba xel. Asxaabu sabti dañoo nekkoon ay jëmm yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da leen indi woon, di leen teral, di leen dundal, jox leen lépp loo xam ne dañ koo soxla ci àdduna bi. Ñu nekkoon ay nappkat yu mag a mag a mag a mag. Borom bi teral leen si lu nekk. Borom bi xëy na leen dama leen aaye napp samedi, kon samedi bu leen ko nappati ngir borom bi subhaanahu wa taala di leen na di leen di leen di leen nattu. Parce que gis nga diine ji, zalika diinun qayimun, diine ji diine ju wér la, waaye nag walakin akthar naasi laa yaalamun, nit ñi xamuñ ko sax, dañuy mbubu di dem rek. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala léeg-léeg muy samp ñu dëgër ñoo xam ne dañuy taral mbiri ba yow da ngay jàpp ne lii du diina sax, parce que diina ji nga miin ak caaxaan yi nga bëgg a dugal sa yaram wi taamu woon ko, nga jàpp ne loolu mooy diina. Moo tax lu ñëw tar rek dafay métti si yow, dafay jafe, parce que doo ko comprendre, da ngay jàpp ne du diina. Lii fu mu jógee? Lii moo am nag suñ digganteeg yéen. Asxaabu sabti ba nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala tere na leen loola, ban pexe lañ utiliser? Dañoo wax ne fi ñu toll nii, comme borom bi tere nañu napp samedi, xisa bi daa gudd mais dinaa ko gàttal. Borom bi subhaanahu wa taala tere nañu samedi, ban méthode lañ doon utiliser? Dañuy jël seenu jën, seenu mbaal, sànni ko samedi, parce que samedi jën yi day bari guddik ajjuma. Samedi su jën yi génnee dañuy ñëw dugg ci mbaal gi, jaxasoo jën yi maanaam ba bari. Léegi dimanche gi ñu ñëw jël si ko. Léegi loolu bañ koo def, lan lañ ko defoon si seenum xel benn, parce que ñoom loolu njumte lañ ko jàppee. Mais xoolal borom bi subhaanahu wa taala daf leen ci alak toroxal leen, daf leen ci alak toroxal leen. Am nga si misaal yu bari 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 yoo mën a jël, parce que lu tax nit ki def na njuumte ci wàllum diina ji, def xataa boo xam ne ba mu koy def mu ngi ànd ak xelam, xelam mum fi donte njuumte la, am na njuumte yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala du ko jéggale si diina. Misaal boobu kon loolu la. Kon wax jooju pour nga déggee ko foofu benn ñaar la. Ñaareel ba mooy naka la nit di gomee borom bi subhaanahu wa taala, topp borom bi, nangu ko, topp jaamu Yàlla, di topp ndigali borom bi subhaanahu wa taala. Te suñ ne tawxid mooy huwa ifraadullahi taala bi jamii al anwaa al ibada, wéetal borom bi subhaanahu wa taala si xeetu jaamu Yàlla yépp foo ko mën a jël. Yow nga ne nit mën naa gom borom bi subhaanahu wa taala ba pare xaadimu cheytaan jàpp ne boole ci leneen di gom ay xuraafaat ak ay nangam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man allaqa tamiman fa huwa kufr, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku gàccoo ab téere wala ab xuraafaat caaxaan yi kere weddi nga sa borom bi subhaanahu wa taala. Mais lii mooy l'islam di lii soo ko weddee sëñ bi loo weddi kii borom taxaw fataawaa loolu ibbee ko loolu, nga jël wax ji soppi ko def ko nu la neexee ngir see layal sa bopp ak sa caaxaan yi nga nekkee. Xaadimu cheytaan loolu jaaduwul, loolu nekkul loo xam ne ni diina la. Léegi Muhammad Ibnu Abdul Wahab soo ko bëggee xam yan téere ngay jàng, dem xool jëmm jooje mooy kan ak lan la liggéey l'islam. Gis nga Makkatal Mukarram, gannaaw borom bi subhaanahu wa taala ak ndimbalam ak garanti gu ci Yàlla teg, Su taxutoon a jëmm joojee ak ñu mel ni moom, Makka du mel nu mel ni, parce que moo fa génne shirk. Wallahi alazim, lii maa ko waat, donte waat du ma koy def si TikTok bi. Su taxutoon a jëmm ju mel nii, bokkaale yi di fi dëcc. Kii borom bi subhaanahu wa taala daf ko ebal ngir muy xeex caaxaan yi, parce que lim njëkk a def.
Borom bi subhaanahu wa taala daf ko lan?
Borom bi subhaanahu wa taala dafa indi ay doomu aadama yoo xam ne dañuy génnee caaxaan ngir dëggal diinaam ji, te dañoo jàpp ne moom da cey bokk ak ñu si ñeneen ñi bokkee, ay nit ñu bëree bëri ñoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da leen di wàccee ngir ñuy xeexal
Ah, man j'ai l'impression que man Sofiane laay waxal de. Borom Taala dafa
Non, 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 non. El Hadj, El Hadj, El Hadj, dama ne.
Non, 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 man d'accord ma ñun ba ñuy def daawa, maanaam bu ma daan dégg lii, yéen ñëpp.
waaw, Non, sa position
la. Ngeen ne ah déedéet, Serigne Touba ki Yàlla du wax ak moom, Yàlla du wax ak moom, wax ak moom. Léegi yow nga ne borom bi subhaanahu na dégg, yéen a ko dégg, ñun ñëpp ko dégg
El Hadj, El Hadj, El Hadj, sa position loolu yow la concerné, loolu awma ci jafe-jafe soo d'accord.
Frère, déedéet, na wax ji leer. Borom bi subhaanahu wa taala lan la defal yon Ibnu Waxaab? Ndax yonant la wala yonant wala dañ kaa yónni? Mais moom rasul la daal, maanaam du nabi, rasul la. Ndax loolu foog ñu expliquer ñu tamit ñu comprendre. Axi, ubbi sa micro, dañuy waxtaan de. Gars yi yéen, wallahi lazim, li ngeen di bañal ñeen ndeke de.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum alxaaji.
Sama micro dañ ko tëj. Non, Ubaydu Rabbi, may ma, Ubaydu Rabbi, may ma, sama micro dañ ko tëj. El Hadj, dam may déglu, El Hadj.
Waaw, da ngay daaneel nag, da ngay daaneel nag, waaw.
Ubaydu Rabbi, ba ngay wax Ubaydu Rabbi Njaay, demal nga uuti xaalis, yëg naa uutam xaalis mi nga nekkee. Kon bàyyi ma ba ngay wax, yàqalu ma la, may ma. El Hadj, El Hadj, El Hadj.
Loolu lépp amul solo, loolu lépp jëmm ji la. Waxal ci thème bi rek. Biñ leen woowee ci xam-xam ngeen wax ci jëmm ji, di saaga ak di dugg ci jëfi jàmbur.
Fii kenn
Léegi daaneel la wax, dañ nga daaneel léegi, wax mi ngi bëri lool, bismillah.
Waaw, mais non, Ubaydu Rabbi, fii kenn saagul la fi, waxuñ la fi ñaaw. Man dama lay tooñ, su la naqaree ma ba ko.
Waaw.
Dama lay
Waaw, sëñ Xaadim, bàyyi ko mu kii, parce que El Hadj, question bu mu ko posé, ñun bëgg nañ si am leerlu tamit.
Maa ngi ñëw, El Hadj, El Hadj, El Hadj. Donc benn waxuma la ne yonantu la, benn waxuma la lool. Ñaareel bay wax nga ne xanaa Yàlla ko fi yónni, loolu waxuma la ko. Dama ne la Ibnu tay Obay Muhammad Ibnu Abdul Wahab rahimahullahu taala rahmatan wasiatan dafa bokk si nit ñoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala saa su buggee dëgëral l'islam, ab noon bugg a jóg taxaw yàq l'islam, dina wàcce doomu aadama yoo xam ne dañuy défendre l'islam, défendre caaxaan, indi fi dëgg, saxal ko, te moom da cay bokk. Lii borom bi subhaanahu wa taala
Yow da ngaa nangu loolu ci Ibnu, waa déglu, yow da ngaa nangu loolu ci Abu Wahab, nangoo loolu ci waa da non, defal nang, defal nang, dama lay poser question, déglu naa la. Da ngaa nangu loolu ci Ibnu Wahab, waaye nangu woo loolu ci Serigne Touba, nangu woo ko ci Baye Niass, nangu woo ko ci nu mu tudd, ci Tijaan bi, xafaate naa turam, nangu woo ko ci kenn, mais nangul nga ko Ibnu Wahab. Lan moo tax nga yow ban firndeel nga am ni borom bi subhaanahu wa taala ñii nga xam ne daf leen di mandarga ñu dëgëral diine gi, moom da ci bokk? Ban aaya alquran mooy confirmer say propos wala hadith?
Ok, dañoo déggee si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nettali ne am na si doomu aadama yoo xam ne lii njàngale bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bi ma bëgg a indi, mais su ma ko indee dafay indi benn conférence, ndax boobu li ñuy tuddee ñi nga xam ne dañuy beesal l'islam, kooku ay année lay, ay année yu bari lay nekk. Man nga ko wax nit ne la bokkul ci année ba année nangam, année nangam, indi défenseur. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne l'islam bii du deñ di ñàkk ñu koy défendre ba keroog bésam penc ma. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko. Benn yonent bi waxaat na si beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne l'islam ji dina tumaranke, tumaranke gu méttee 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 métti. Ñaari waaye ñoo si ñëw, dina tumaranke, tumaranke gu méttee méttee métti, waaye texe dina ñeel ñi nga xam ne dañ koy xëy di ko défendre suba ba ngoon. Kon ñun liñ gis suñ bët mooy dundam yëpp da koo def ci l'islam, deful ko ci fo. Loolu nit ñi xam nañ ko.
Serigne Touba, est-ce que dañ ko xamee?
Maa ngi ñëw, hélas, hélas.
Non, xaar, waaw, xaar, non, defal naag, déedéet. Maanaam dañuy jël ñaari cas yu différent, ñu juxtaposé ñu xool ndax non, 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 attends, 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 2 secondes.
Waaw, maa ngi ñëw tontu
Ñii ay borom xam-xam lañ, man xaw ma dara, sama xel mu sell laay utiliser pour waxtaan ak yow. Léegi li nga wax dafa important, da nga indi hadis, nga boole ci, nga inclure. Xam nga yow, hadis bi dafa ñëw, hadis bi ba muy ñëw, maanaam xalaatuñu ni nit dina ñëw bu tudd Ibnu Wahab. Ibnu Wahab 1700 la judd. Donc ba muy ñëw ci kaw suuf, yonent Yàlla Muhammad génn na àdduna yàgg na, 13 siècle, xaw ma ñaata siècle après la Ibnu Wahab.
Waaye Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko.
Xamoon na ne dana am ñu koy défendre.
Gars yi, est-ce que du ma leen bàyyi ngeen débat ak moom? Parce que man ak kii suñu débat du yàgg.
Waaw, léegi waa da ngay déglu El Hadj, léegi da ngay déglu ma ñëw comme.
Mais Kébé, xaar leen, xaar leen, sëñ Xaadim, xaaral Kébé.
Léegi El Hadj,
Maanaam il faut nga, il faut xam nga El Hadj moom dafa bëgg a poser question. Il faut nga koy may temps mu poser la question ndax yow nga comprendre question, mais bu dee dafa bëgg a wax nga dagg ko. Finalement moom question du àgg, yow da nga koy tontu, fekk li nga koy tontu moom laaju la loolu. Bàyyi ko mu poser la question ba ñëpp dégg. Nga xam ne yow boo tontuwul tamit keneen dina am sañ-sañ tontu sa question bu mu la posé.
Looloo jaar.
Voilà, El Hadj, posé ko question bi directement.
Voilà, yow da ngaa indi hadis nga inclure si Ibnu Waxaab, nga ne yonent Yàlla moo wax lii. Dans ce cas dañuy inclure Ibnu Waxaab parce que moom dafa ñëw xeexal diine islam. Hadis boobu, est-ce que dañ koy mun nañ ci dugal aussi Serigne Touba ak ñi nga xam ne dañoo ñoo nekk Sénégal, Baye Niass, waa Limaamu Laay, nu mu tudd, Tijaan yi daal, fa damay fàtte seen tur, ak xaadir yi aussi, parce que dañ leen di fàtte xaadir yi aussi, ndax dañ leen ci boole, waaw wala déet?
Waaw hélas, li ma lay tontu foofu, su ma wax ji dafa tontu lu bëree bëri, mooy ay nit laa wax, tànnuma benn jëmm wax ko. Serigne Touba lu may wax si moom, Serigne Touba lu may wax si moom, benn jaamu Yàlla boo xam ne la ñun liggéey l'islam, su ko borom bi subhaanahu wa taala fay aljana direct bi ñu am yaakaar bu wét pang. Ñaata doomu aadama ñoo xëy baax ci jëmmam ji jaarale ko si moom? La même chose Baye Niass rahimahullah, fu ne dem na ko ci àdduna bu oote fa l'islam. Sidi Hadji Malick da daan lal zaawiya di jàngale. Kon mag ñii kenn melu ni ñoom. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu fay leen seenub liggéey. Lépp lu ñu defal borom bi subhaanahu wa taala, yéen na Yàlla fay leen ko, te am nañ yaakaar bu wér na Yàlla dana leen ko fay te dana leen teroo aljana. Mais nag lépp loo xam ne nii jumteeg doomu aadama ak ku mën a do te dellu si nit yi, kooku ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala jéggal leen ko. Li ma gën a gom ba gom ko mooy mag ñi Yàlla da leen boole woon si nit ñoo xam ne day ñëw ngir dekkal l'islam, dekkal njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu tegal ko ci anam goo xam ne ni anam gu jaaroon yoon la. Lépp lu si jumte.
Léegi kon loo leen di daawa xeen, daawa bi ban njëriñ la am finalement, puisque ñooñu Yàllaa leen may ñu def seen kéemtalaay kàttan seen jamono pour saxal l'islam, yéen ngeen ñëw ay booyu ndaw nekk si seen confort matériel, ngeen ñëw taxaw naan ay katabak, ay xawma tijaan beeg yàq satan laa mën a yéen ko leen yàpp. Kon lii ngeen di daaw ban njëriñ la am finalement, parce que puisque yéen nangu ni Yàlla moo may ñooñu, moo leen ngemb ñoom ñu ñëw taxawal diine islam, léegi daawa bi ban njëriñ la am finalement?
Ok, njëriñi daawa bi mu ngi tàmbalee si doomu aadama bi xam boppam, xam dem jàngi te bañ a yaakaar ñooñu. Fa la njëriñi daawa bi tàmbalee benn, ndax ñoom tilka umma passé nañ, liggéeyal nañ borom bi li ñu war a liggéey, seen pay diñ ko jox kenn, borom bi moom la koy pay. Kon daawa bi njëriñ li mu ngi tàmbalee si ni ñu topp seen gannaaw di jéem a dof dof lu nañ fexe dem jàngi, xam fi ñu tegoon seen tànk, ñu dem fexe liggéey, mën a am liggéey. Benn loolu ci daawa bi la bokk. Ñaareel bi mooy képp koo xam ne yaa ngay oote ci l'islam, ak koo mën a do ci àdduna, ak koo mën a do ngay oote ci l'islam, da ngay am njuumte yoo xam ne da nga koy def. Njuumte yooyu ñaare ci mën a am. Njuumte yooyu ñuy jàngale di moytuloo, di jàpp ne lii njuumte la, ñu ñaanal la si borom bi mu jéggal la. Su si nit ñi buggee sax bugg see teg seen tànk force ne lii dëgg la, su boobaa nag nit ñi dañuy jóg xamal ne lii kan njuumte la, te ku ko doon jàngale borom xam-xam la, ku Yàlla mayoon muy xam-xam la, mais lii njuumte la, dañ ko fiy teg ndax lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kon lu ciy yebaate ak lu ciy ñàkk teggin da cee amul. Kon hélas, wax dëgg Yàlla, moo boobu xëj na da ngaa juum rek, waaye duwul loo war a utiliser si koo xam ne dafay oote dina, rawatina yaa ngi ci woon yow.
Justement, man moo tax man je veux comprendre léegi loolu du dara, maanaam nga nekk ci dara dem ba ci biir nga ne ah attends, xaaral, je prends du recul, ma xool li ma nekk lan la, nga vérifier ko, nga ne ah ok.
C'est bien, c'est bien, am na ci droit, c'est bien.
Voilà, léegi c'est pas parce que man dama ci nekkoon, man nit laa, man du ma wootewu ma diine aw ma tarixa, man ab man ku doy di la, man heure football bu jotee wallahi damay football, man mun naa football de.
Non, na sa xel dal, man sukkandiku ci yow sax, mais dama lay
xale bu jigéen xaaral xaaral, sa waay xaaral, bu ma gisee xale bu jigéen romb, bu ma neexee dama koy xool, des fois ma dab ko wax ak moom. Noonu laa mel, aw ma jabar. Man bu fekkee ci man ngay xool diine islam, man nit bu bëri bàkkaar.
Non, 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 c'est pas
Non, na leer rek, wuy ma, man bul jël sama jëmm pour la, non sa waay, nañu déglu wante, man bëgguma lii, nañ déglu wante ba ngay wax.
Non, duma ko
Waaw, voilà, mais Kébé sànq, Kébé, li ma la waxoon sànq, Kébé, waaw, xoolal bu ñu waxandoo, gis nga ñëpp fay nañ seen micro, xaar, fayal sa micro, bu posé question après nga tontu. Bu dul loolu, bu ñu waxandoowee rek du am sens quoi.
Vraiment, merci frère Keita. Yow yaa ñëw nga ne finalement Abdou Wahab, xaw ma Ibnu Wahab, man daal xaw ma sax kooku nu mu tudd, wallahi azim bind naa turam te mënu ma ko jàpp. Ibnu Wahab defe naa lu tudd Ibnu Wahab, xaw ma Abdou Wahab moom.
Moom Yàllaa ko Yàlla dafa ko ngemb, ndax yonent Yàlla Muhammad moo ne diine islam à chaque fois dina am koo xam ne da ko fiy taxawal. Tey yow nga jël xadisu yonent bi nga inclure si Abu Wahab, d'accord. Léegi ma ne la question bi de, ma ne la léegi bu fekkee da ngay inclure kooku noonu te yow amoo benn firndeel ni yonent Yàlla Muhammad moom la doon waxal, nga ne ma déedéet, yonent Yàlla Muhammad xamoon na kat mooy Abu Wahab, te bokkuñu jamono de, mais d'accord nga ni xamante ne bokkul jamono sax ak saxaaba yi, mais yow d'accord nga ni kii moom dafa ànd ak dañu xamante. Loolu di nga ci ñëw tamit. Léegi ma ne la ndax xadis boobu mënuñu ci inclure ñii, nga ne ankañ. Léegi yow boo ko leen inclure ñooñu noonu, muy Serigne Touba, muy Alaaji Malick, muy Baye Niass, lan moo waral daawa? Parce que ñooñu dañoo ñëw teg ay téere yu leer, ñu jàngale. Am na benn waay bu nekk ci live bi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.